Maguette Seck. Ma ne gaynde daanu na, ndeysaan, gaynde daanu na.
Waaw, mais noonu la.
Daanu na.
Dëgg la, dëgg la.
Oh la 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 la. Keroog bu ma gisee sama waay daanu, Maguette Seck, ma ne oh, gaynde daanu na.
Xam nga rek.
Maguette, lu xew keroog si biir géew bi?
Non, keroog man xaw ma, comprendre ma sax, billaay wallaay. Mais nag làmb moo bindoo noonu. 2009 laa gëjoon daanu ba 2019. Double Moteur daan ma, maa ngi doog a daanuwaat.
Yaa ngi door a daanu.
Waaw, mais làmb nag moo bindoo noonu. Lii sax dafa baax, xale yi ñeme ma, mën a bëriwaat ak man. Mais koo waxoon mu ne dama yàq yoonam.
Mais gis naa ne mooy jàmbaar daal la ngay ree daal la ko doon.
Non, damaa xam ni kooku, xam nga, wax baaxul quoi. Waaw, parce que combat bi dama see contact Njaga Doole ak kii Fadam 2 ak Aline Sey 2 ak mbër yoo xamante ni leer na ma ni isam lu ma la baax ñoo ëpp doole kooku. Ma ñëw, xam nga rek, ci biir bëre, parce que làmb moom nit ak maninam mënoo koo xañ. Mais maa ngi koy ñaanal ndam ni Yàlla na ko jik, Yàlla tamit may ma leneen lu gën loolu quoi, parce que làmb la woon rek, jeex na.
Yow xanaa xamoo woon Weuz Diambar?
Boo jàmbaar xam naa ko bu baax. Waaw, mais làmb moom soo waree ñàkk yow xam nga. Waaw.
Mais est-ce que li mu dem di compétir si mbapat yeeg affaire yooyu gënu ko yokk?
Waaw, yooyu yëpp yokk na ko. En plus tamit, xam nga, mbër mu tegale ay defet nga bëreeg moom tamit, loolu risque bu mag la tamit. Mais tamit boobu noonu faaw ma bëreeg moom, parce que toog naa at lëm bëreewu ma, parce que ma bëree si doomu jalaaw ba léegi booy koo wax mu ne damay yàq yoonam. Voilà, munu ma bëre, ñu fay ma Weuz Jàmbaar lu ko jar, damay dem bëre.
Xanaa nag xale yi dañ lay ñeme.
Non, dinañ ma ñeme, ñu ngi contacté, ñu ngi may wax combat wel-wel. Billaay wallaay.
Boo doon may sax, ban xale ngay may sax?
Non, bëri na xale yu bëri, mën naa leen may sax. Waaw, non, bëri na booy espoir yi génn war a dem. Man mbër booy bu def exploit, boo ñëwee mën naa bëre ak yow. Waaw, loolu du amul benn problème, waaw.
Ndeysaan, mais dimanche bi passé, Sa Thiès.
Sa Thiès.
Seen nekk seen école de lutte.
Waaw.
Combat ak école de lutte Balla Gaye, mu ñëw am lu ndam, daan ko musul daanu, loolu lan la ko?
Yow boo juumul interview bi nga mujjee jël, nee naa la Sa Thiès ëppalam ci làmb ji la ko ñëpp soxla. Wax naa la ko fi. Waxoon leen la Sa Thiès combat moog Reug Reug, Sa Thiès arrangé wul Reug Reug ci biir bëre. Waxoon naa la ko fi, nee naa la ñoom ñaar, Reug Reug kuy taxaw di ko xaar moo la mën, mais kuy dem ci moom mën nga ko daan, waaw.
Xanaa gaawaayu Sa Thiès moom moo sotoon Reug Reug.
Waaw, gaawaayu Sa Thiès moo sono Reug Reug ci combat bi. En plus tamit Sa Thiès fi ko Reug Reug ëgg, Sa Thiès daa mëne loolu.
Sa Thiès daa bëre.
Daa mëne loolu.
Daa mëne loolu.
Fi ko Reug Reug egg, Sa Thiès daa mëne loolu.
Foofu noonu lu ko mëne.
Bi ko Reug Reug songee ba léegi bàyyi bopp Reug Reug génnul pour mën a jargandalu daan ko.
Yow bu mu daanoo gis nga kat ak
Non, kanap man bi mu daanoo laa xam loolu. Bërekat bu ñu waxantee dëgg rek, action boobu bërekat yu ko def kanap yi nga mën a def pour jugaat, parce que da nga ko jël sukkar, da nga ko jël topp ko mu bañ, nga biij ko mu bañ, nga tourné yow sa rotation, kanap rek nga mën a def wala sa kanam dugg ci suuf. Entraînement bi Reug Reug am moo tax mu def kanap, waaw.
Sa Thiès ko mën na ko bëre.
Non, Sa Thiès dafa mën a bëre. Suñu man Yàlla moo tax may wax, mais Sa Thiès soo dee génn ñi dàq si bëre si làmb ci lay bokk. Sa Thiès gisuma mbër mu ko dàq bëre.
Allahu akbar.
Non, samay aqulaay taalaa lay wax, man bëre nit yéemu ma, parce que damaa mën a bëre.
Mais nee nañu day mën a maye, day maye ay flanc.
Non, loolu koo gis ku mën a bëree tànk, il faut que muy bëree noonu. Sa Thiès day bëgg ngeen bëre bëre ngeen bëre ndoxtu bëre, loolu lay ubbi, moo tax muy bëre moom lay ubbi, moo tax mu ngeen di bëree noonu.
Sa Thiès ak Balla Gaye, kan moo gën a wóor bëre?
Non, Balla Gaye ak Sa Thiès dañoo dese, dañoo bokkoon ay bëre, dem ba jëmmi jamono bokkatuñ ay xeetu bëre. Balla, waaw, Balla Gaye boo musaana jël tànkam day bëree ni Sa Thiès di bëree, waaw. Te Balla Gaye moo gënoon danger nii sax noonu sax si Sa Thiès, parce que Balla Gaye soo jëlee tànkam ba mënatoo, da lay fàq wéyal la nga dem mu jargandalu moom it ci suuf budd la. Soo xoolee am na benn vidéo Balla Gaye bu ñu doon wane, waa ji tànk bi la jël, mooy bi ñu doon wane ñu naan kii Sa Thiès la xaw ma ku mu doon, voilà.
Sa Thiès fan la jëm balaa
Sa Thiès ku ko bañ ci làmb da nga koo ragal, waaw. Reug Reug ku ko bañ ci làmb da nga koo ragal, parce que Reug Reug mbër la moo xamante ni guddi guddi day ñëw, waaw.
Na ko gars yi bàyyi xel.
Na ko gars yi bàyyi xel, ni ko di courage, mbër la, mais na wàññi communication isam non, parce que man sama nit la, man xam naa ko, parce que dama doon daj am fu ma doon daj ak moom.
Mais communication am na koy gën a wàññi, parce que sénégalais bëggul kuy wax di neexal, moom neexal lay def te nit ñi xamuñu loolu. Waaw, Reug Reug li muy wax egg ko fenn, day wax pour jaay làmb ji, wax pour neexal, mais nit ñi duñ ko gisee noonu. Di ko wax na góorgóorlu, làmb ngi si kanamam, noonu la demee. Ok, merci, waaw.